RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Coow li dana bari, ñu yar xale yi, ñu yar xale yi, mais ñii yar, yar lan la? Parce que nit, Yàlla daf ko wutal juróom benni sens. Juróom yi moom Yàlla moo ko modeleel boppam. Juróom benneel bi la modelewul, yow la ko bàyyee, mooy le sixième sens. Cinq sens yi ngeen xam: li ngay xool gis ko, li ngay déglu dégg ko, li ngay mos xam cafka gi, li ngay làmb daj ko, ak it li ngay noyyi, muy xet. Donc juróom yooyu Yàlla ko modeleel boppam, nit ñépp am nañ ko, mu di leen jariñ. Mais sixième sens bi nag, kooku Yàlla modelé wu ko, pat la mu bàyyi ko ak yow. Pat nag noo ko modelé, bu xasee fenn di jeex na. Waaw, looloo tax sa doom boo ko bëggee yar ci diine, ci sixième sens boobu nga jëm. Mais sixième sens bi aussi ay étape la. Gis nga tubaab yi dañu ëpp pexe, mais dàqu ñoo yar, dañu gën yeewu nag te am ay moyens, parce que ñoom bu ñu commencé rek ci sixième sens bi la ñu jëm. Moo tax il faut faire très attention. Sunu xale yi, seetaan gi ñoo seetaan li ñoo tuddee dessin animé. Bis bu ne dama ciy xuloog maam Cheikh bii, moom bu ñëwee rek ni la changer ma chaîne bi, defal ma manga. Nan ko jëy, yéen ak ñuy bëgg rek manga, waaye comme yéen a am priorité, ma defal la manga. Mais séquence bi yëpp bu koy suivre, ci xuloo la ñuy dëkk, parce que duma ko bàyyi rek mu suivre mu jeex. Léeg-léeg rek ma ne ko mais maam, ma ne ko mais sa bokk yi, loolu laa koy wax, mais sa bokk yi ñoom violence rek. Ma ne ko violence baaxul. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ok. Commencé di leen orienté ci beneen sphère. Léegi presque la guerre des étoiles, ah, yu mel noonu ci la ñu commencé di préparer xale yi, ay live man ak live man ak yu kenn xamul yoo xam. Xale yi léegi boo ko defee, ñoom ñëpp koo ci gis mu ne la jëndal ma yi ñoom live man di sol. D'accord, mais fokk nga orienté ko. Ñoom foofu la ñuy commencer, parce que xam nañ ni buñ ci defee xëy na nit ñi duñ ko yëg, mais sixième sens am ñu ngi koy orienté. Mais ñun nag duñ ci fekk, dañuy commencer rek, commencer solal mbubb bu ñuy dem jàkka ja, yóbbaale jàkka ja, ah, nangam nangam, bu ñuy naafile ji yóbbu, fàtte sixième sens boobu, parce que dañ ko war a préparer. Bu ko defee li muy def ci ànd gi ñu ànd ak moom jàkka ji du dara lu dul rek toppatoo. Moo tax gis nga Yàlla ci waxinam ci Alquran ni waxuma la xale mais mag, parce que li mat a bàyyee xel mooy ku sa bët muuru ba dootoo gis, est-ce que sa noppay gis? Gis nga Yàlla de, bët dafa am lu mu koy doye, mais bu xasee ba yàqu dootu ko def, du nopp koy def. Nopp it lim koy doye bu yàqoo, la mu waroon def comme fonction du nopp koy def, ah, du bët koy def. Kon ku ci ne dafa am lum la féetale.
Noonu mu la wóoree nag bu ci ne lim koy doye bu yàqoo ba ca des mënu ko. Moo lay xamal ni sixième sens bi itam bu xasee ba yàqu di nga def yi ci des yëpp te du féete fenn. Waaw. Wa ja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adanihim waqran. Wala loolu. Yàlla nee na ki ngay woo ci diine, magum jëmm nga di ko woo ci diine muy daw. Nga naan xanaa kii dafa dof. Nee na doful, xel maa nga fa. Mais sixième sens bi la ñu lëm, parce que mooy defar aatifam ci Yàlla. Ni ngay defee sa, xam nga sa doom sax boo ko juree nii am na nga xam ni bu la ko miinewul yow baay bi, lu dul mu miine ko yaay ji, lu xew ca yaay ji la jëm. Boo ko jubee mu daw la, parce que atifaam jubluwuloo ci. Parce que sixième sens boobu dafa xaw mel ni comme kii yu appareil photo day capté. Waaw, lu ci nekk nag boo fexewul ba mu capté ko du ko téye. Moo tax nag ci moment bi mu nekk xale ci nga ciy jublu, parce que foofu lay nekk vierge. Kullu mawludin yuladu ala alfitra. Bu ko defee nag image yooyu foog ci njàlbéen googu ngay fexe mu di ko capté ba jur ci moom atifa, nga xam ne ni mu lay soppee noonu lay soppee Yàlla. Waaw, dafay am ci xale yi. Dañ ma koy nettali bërki démb, mu jaaxal ma, marqué ma. Dafa am benn njaboot, ñaari waajuram am problème. Problème ba xaw a durer tuuti, mu metti ci ñoom xale yi. Ba fan yële passé ñoom ñuy def seen vacances, fekk ñu réussir seen DFM, dem di arrosé ji fañ koy arrosé, ñoom ñuy ñetti xaleel. Ndekete diggante papam ak yaayam bi amoon problème, bi ñu demee ca colonie collège yu père yi ak mère yi, defaraat nañ ko fa. Ñu fekk ko fa mu doon defee vacances ba mook ñetti moroomam, ñu ni ko sa diggante sa papa ak sa yaay defaraat nañ ko. Mu ànd ak yeneen moroom ya ñuy jooyoo di jooyoo ba ci yàgg mu jóg ni leen nañ leen julli ñaari ràkk ñun ñëpp kenn ku ne ñu sante ko Yàlla. Ah, xale bu tollu foofu di xalaat ci boobu niveau, dañ caa teel a jublu. Moo tax nag am na lu nga xam ne boo ca teelul jublu ba waxtu wa paase nga bëgg mu doon ko dafay jafe. Moo tax baatu rabbayaani sagira Yàlla di ca yegg, ndax mënoon na ni ñu yar ma rek, mais pourquoi sagira? Parce que yar boo ko tàmbaliwul bi xale bi nekkee ndaw, mais mag mu ni léng, mag mu ni léng, lu tax ñu wut police? Xam nga ñu bari xamuñu ko. Lu tax ñu wut police, wut kaso? Parce que xam nañ ni mag mu ni léng kenn dootu ko yar, beneen langage lay xam. Waaw, moo tax nag Yàlla nee na am na ñu nga xam ni laa ilaha illallah, ni ñu tudde woon membrane de virginité, richaul bakara, mais sixième sens bi daf ko am. Ah, foog ñu lever membrane boobu pour li koy féconder féconder ko, muy jur nag, di jur ci xelam, di jur ci nafsam, di jur ci qalbam.
Tax Yàlla nee na bu ñu yëkkatiwul membrane ba nga bëgg nag dara dugg fa, du sotti. Waaw, moo tax nag wa jaalna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Al akinna, waaw, ak fi qulubihim aknaanan, waaw, mooy protège. Waaw, moo tax nag bu fa yàggee te dara duggul, yële li ñu war a jot jotuñu ko, am na xeeti feebar yu muy dondale nit ki. Xel bu feebar, xol bu feebar, ruux bu feebar, nafs bu feebar. Bu dee ci yaram dana yomba xam. Waaw, nga ni suma bët bi day metti, ñu yóbbu ci ophtalmologiste ba mu tuuf wala mu jox la pommade nangam nangam. Bu dee nopp bi noonu, lu metti rek ñu ne am na ku xam loola. Mais bu xel mi dee metti, xol bi di metti, wala ruux bi di metti, wala nafsi bi di metti, noo koy xamee? Ok, parce que bële dafa am loo sentir, moo tax nga ni sama bët a ngi metti wala nga ni sama nangam a ngi metti. Mais bii nag sa comportement moo koy sentir. Sa yaram du ko sentir, mais sa comportement moo koy sentir. Waaw, moo tax nag Yàlla di ko junj ci nan la ñuy def ba dimbale ki feebare noonu, faj ko. Afa man kaana mayitan fa axyaynaa wa jacalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi lzulumaati laysa bi xaarijin minha. Moo tax li ñu tudde ay traitement par les rayons laser, Yàlla nee na maa ko jëkki. Nee na ñaame jàngoro yooyu maa leen di traité ak sama laser. Waaw, Ousmane, na nga def? Waaw kay Ngom, bismillah, jërëjëf. Ndeysaan. Sunu mbokk Ousmane Ngom moo yegg si, tabarakallahu. Jërëjëf ci teewaay bi, tabarakallahu. Ndeysaan, ndeysaan, ñooñu de samay xale lañ, sama waa cité lañu. Ndeysaan, barakallah, jërëjëf, ndeysaan. Yàlla nee na bari na ku ngeen gis xelam ñorul woon, xolam antuwul, ruuxam setul, nafsam xajam. Bu ma ko bàyyee noonu mu dund ko noonu, comportement ku mu jege mu gaañ la. Nee na moo tax bu ngeen demee nag ba muy comporté wu ngeen koy yàkkawliku. Nee na ma jël sama laser ma traité yooyu nga xam ni mooy safaan yi. Afa man kaana mayitan, ne koo xam ne bu ma ko bàyyi woon mu mel comme néew, ndax du jëriñ nit am solo. Yàlla nee na fa ahyaynaahu, ma réanimé ko, wa jaalna lahu nuuran. Yàlla nee na ma traité ko ak laser. Nee na ba mu jóg nekkaat keneen, yamshi bihi fi nnaas, muy dox ci nit ñi ñu koy yàkkawliku. Est-ce que kooku di ngeen ko mën a dend lekk ki ñu traité kul te ba léegi kenn mënul jëfanteeg moom? Duñu benn. Waaw, waaw. Moo tax nag ñu laaj yonent bi médicament yi nga xam ne buñ ko traité war nañ ko mën utiliser ak mode d'utilisation bi wala mode d'emploi bi ñu koy jëlee ak contre-indication yi.
Yàlla di la ko jox à sa manière. Ñu ni ko ban? Mu ni d'abord comportement wu waajur yi. Rahimallahu walidayni xamala waladahuma ala birrihima. Aha, ñu ni Yàlla ban? Mu ni comportement waajur yi. Ñu ni ko ci nan? Mu ni am na xale bu nga xam ni ku ko bëgg a defar, nga fexe ba tettee ko ci sa yiw moo gën nga tettee ko ci sa am-am. Nii laa toll, maa moom lii, maa am lii, tax nga gàtte sa doom. Bés dina ñëw doom yépp tekki, yow ngay bëgg a rey sa bopp. Kon bul tettee sa doom ci sa am-am, tettee ko ci sa mbaax. Donc boobu muy condition bi jëkk bi Yàlla joxe ci indication yi. Ñu ni ko ak ban? Mu ni man lam yarham saghirana wa lam yuwaqir kabirana fa laysa minna. Bés nga gis loolu. Ñu ni Yàlla ak lan? Mu ne am na ñaar yoo xam nag bu dajee duma leen accepter ci sama clinique. Bés nga dégg loolu. Bàyyi bu dul yërëm xale ya mu yor ak doom bu dul wekk mag ya mu am, bu dajee duma leen mën a traité ci sama clinique. Waaw, mag bu dul yërëm xale ya mu yor ak xale bu dul wekk mag ya mu am, bu ñu dajee duma leen mën a accepté ci sama clinique. Ñu ni ko ak ban? Benn xale dafa ñëw di ko seet si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk jihaad jot, ñu jëm ca jihaad ja. Xale bi ñëw ak tuuti waay ji ni yonent bi dama bëgg a dem ca jihaad ja. Mu ni ko axayun axayun walidaak? Qaala naam. Qaala fa fihima fa jaahid. Dama bëgg a dem ca jihaad ja. Yonent bi ni ko ndax sa ñaari waajur ñu ngi dund? Mu ni ko waaw, ñu ngi dund. Mu ni ko yow kay am nga foo jihaade, demal jihaadi foofu. Waaw, parce que dem ca jihaad jee gàddu jaasi bii ko gën di farata ci yow, damay toppatoo say waajur. Waaw, mu ni ko ak ban? Mu ni ko, mu ni inna min abarril bir barrul waladi wudda abi. Ñu ni ko ak ban? Mu ni tàmmal sa doom ñu baaxe la ba baaxe ga romb la yow, koo amati muy sa soppe, muy sa xarit, muy sa wëllëre, xale ba bu ko gisee teral ko comme yow. Mu ni boobu it ci traitement bi la bokk, nga fexe ba mu.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.